Li ñuy dundee pour ñoom. J'espère que ne duñ ko bàyyi parce que loolu moom mooy seen gagne-pain.
Non, Ahmed Cissé, li ko mën a yóbbu, li mu mën a àndaale ci bàmmeelam, Yàlla na yéex.
Mhm.
Moom mooy jëf lu baax, suturaal nit. Yàlla moo sàkk nit ba pare gën koo fonk.
Mhm.
Et pourtant moom dafa jàng Alxuraan.
Kilifa gu mag génn na àdduna, nekk yor lu dul jeex, kenn ëppalewu ko.
Mhm.
Doom ji dem di dundee ci fugg boobu, mais ba mu génnee àdduna, doom ji daa yëkkati xaalis bu bari génn, ñu ne ko sa muraayu papa, mu defe na xaalis baree koy def, ñu coppati 2000. Ban demee danoo dem marché indil ko weccet, mu daanu crise ne sama papa li muy bari la bari la yëpp, 2000 yu mat topp ko.
Ah, mi ngi noonu.
Dégg naa sëñ Abdou Khadre Mbacke dafa mos a bi Ndiouga Kébé wàccee liggéey, dafa am keneen koo xamante ni ndeysaan am demeewul noonu.
Ndeysaan.
Biñ ko tëralee moo war koy jullee, ñu tëral waa ji ñaari néew yi. Bi mu génnee aussitôt li mu njëkk a laaj: ku ciy Ndiouga?
Ku cay njuga, dëgg la.
Xam nga loolu jàngale la. Jàngale bi mooy alalu àdduna.
Mooy li ñu wax boo demee ci armée yi ba tiim tey yi ba tiim xoolal président Aziz Ndaw moo nekk moo yoroon caisse noire. Tey jii ndeysaan dem naa maam Aziz dem ba tiim ko, ma ne xool dangay waaru nag dooto président assemblée ngaay ma nga ngaay tëdd.
Abdou Aziz Ndaw, Abdou Aziz Ndaw président assemblée.
Ñoo bokk benn cimetière boo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp Yàlla na yeex fa Muraad Ndaw fa la ñuy tëdd.
Bu Mourad Ndaw.
Sama maam mi ngi foofu tëdd, ñoom it ñoom ñëpp nekkoon ay borom lii macha allah ñu nga fa tëdd. Tey jii mënuñoo def dara, yaa leen di tiim di leen ñaanal.
Dëgg la.
Xale tey jii Pape Aziz, maam Aziz Ndaw bu ma boo ko bëggoon a gis da ngay raa ba sonn.
Ak Aziz Ndaw doole ji mu amoon ci régime mu Abdou Diouf.
Bàjjen Ayda Ndaw député ma nga tëdd ca wetam, ca wetu papaam, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ay kilifa yu mag a mag a mag.
Ndeysaan.
Xam nga ngaay dafa bari macha allah ay autorité ñu bëree bëri ñu ngi tëdd tey, da nga leen di leen xool benn par benn, di leen xool. Image yooyu mënuñu koo génnee ci télé, mais sinon kon dama ko doon jël tey indi ko.
Dëgg la, dëgg la.
Xoolal loolu mu leer la ne kon àdduna lan moo ko fi jar.
Dëgg la.
Maam Aziz nga xam ne bu daan cortège bi foo toll di ko dégg, buy dugg ngaay foo toll di ko dégg.
Àdduna ngo man daal en grosso modo li may message bi may lancé Ahmed Cissé di ko lancé képp koo xamante ni yaa ngi ci internet bi aussi di génne wala di xaawi sutura doomu aadama, na jàngee ci ne bu doon sa sœur wala muy sa mbokk du la neex. Parce que li tax du la neex mooy tey jii sa mbokk mu ñu xaawi suturaam nga am lu la naqari, te da ngay war nga xalaat ni kooku ngay xaawi suturaam wala kooku ngay exposé vie am na moom ay mbokk aussi, te lu ci nekk da nga koy xool ci sa bopp.
Dafa am dafa am loo xam ne fi mu ne nii jaral na leen lu nekk de. Man am na loo xam ne comme dafa nekk ci loxo yoon, man mii toog jàkkaarloog yéen def nañ ma ko loo xamante ni si mi ngi circuler ci réseaux sociaux, yàgg na, depuis daaw la woon, juillet 2023 la woon.
Ah bon?
Yóbbu woon naa ko cybercriminalité ba am na kun ci jotoon a arrêté. Ci lan kooku nee na nan ma yàq man, nan tas sama sëy, nan ma yàq, parce que effectivement waa ji dugal monté samay photo yoo xam ne ak photo yoo xam ne maa ngi takk micro RDV fi ma nekkoon, mu jël ko monté ko ay vidéo yu bon, ay vidéo porno, dugal ci sama ñaari numéro commercial, tas ko ci réseaux sociaux bi. Fu nekk lañ ma doon woowee de. Am na kun ci jàppoon benn waay boo xam ne comme arnaqueur yi naan naa ko jox 250 000, naa ko jox 300 000, faalewu ma leen. Ñi may woo faalewu ma leen, ndax xam nga gis nga nit loo deful sa conscience day tranquille.
Dëgg la, dëgg la.
Awuma ci problème, frégewu ma sax suñ may woo, ndax ka ko def ne ki dugal vidéo bi nee na ki ko def femme bi ko jox dani ko yàqal ma ko, na sëyam tas, na ko jëkkëram fase, bu liggéeyam yi bu mu doxati, dugalal ñaari numéro bi ba nga xam day changer numéro, dootu amati benn client. Barki Sëriñ Babacar, dootu amati benn client. Yow daal façon yàq bu ne kooku envoyé ma vidéo, ma ne ko ah, ma ne ko kii ki def li nekk dafa juum. Ba ma Yàlla bind moom fekkewul, ndayam fekkewul, baayam fekkewul, la ma war a am moom mënu koo téye. Sëy bu tas ak sëy bu continuer Yàlla la. Mënalu ma dara ba sëy bi ban koy takk man yëguma, moom yëgul, baayam yëgul, ndayam yëgul, Yàlla suñu borom moo ko takkal boppam. Sëy bi buy tasit Yàlla suñu borom moo ko tasalaat boppam. Fi mu ne loolu noonu mi ngi ci loxoy cybercriminalité, moo tax mënatuma ci, mënaguma cee wax lu bari, mais fu ma ci toll dinaa leen ko wax. Am na kun ci jàppoon ba tëj ko.
Incha allah.
Ndeysaan.
Racky Aïdara, Racky
Xoolal, xool leen lu metti loolu.
Waaw, dafa yéeme.
Ci nee na nan ma yàq, yàqal ma Ami Collé, yàqal ma ko, na sëy bi tas.
foofu la ñuy
Barke Sëriñ Babacar.
dernier point bi ñuy dugg mooy Racky Aïdara.
Oh.
Racky Aïdara dafa publier ay photo Doro Gueye, ah te Racky Aïdara ku nekk déggoon na ñu ne Doro Gueye da ko takkoon takk suuf. Tey jii bu ñu demee ba mu publier photo am, xam nga bind ci commenté ci "Papa tu me manques", ah loolu day yéeme quoi, day dëggal bokk li nga xamante ni par exemple nit ñi dañ doon wax naan da koo takk takk suuf. Amina, loolu ñu bàyyi la nga joxe ci sa.
Ah, en tout cas daal ku doon werante xuuxaan tekki tubéy, ku doon laam-laamee am naam amul, papa ti ma manque moom wax dëgg Yàlla xëy na nag copines yeeg copains yi ñu ngi koy waxanteeg loolu, mais li fi jaar dafa bari, ndax déggoon na ni moo Clara dem nañ ci yóbbu añ ak yóbbu ndékki ba jàppante fa. Kon ko ku takkul amoo droit, amoo sañ-sañ ak fitu, yaakaar naa ni dem di yóbbul sa waa yóbbul jëkkëru jàmbur ndékki wala añ.
Jëkkëru jaamur.
Tey jii mu ne waat papa ti ma manque, te ñëpp xam na ni dooroo ngi ci biir, Yàlla na ko ci Yàlla jële, te bu ci delloo tamit Yàlla na liñ koy laaj Yàlla na ñu ko jox ñoo ko moom. Xam nga li ma la wax, Mi ngi noonu tey mu taxaw ne papa tu me manques. Kon donc nag loolu lan doon laam-laamee leer na nañ. Ndax Racky da doon nëbb, waaye fi mu ne nii kuy naan di làqatu boo mandee feeñ. Yaakaar naa ne mandi na, ndaxte tu me manques geeg yóbbu añ geeg coow li bëri na lool, te Clara mañ ko doon dégg ci coow li sax déggatuñ ko. Kon donc moom moo gën a fës sax. Sëy bi Yàlla na barkeel bu dee am na, ndax xam naa ni gëm naa ni am na.
Malick.
Teraanga Sénégal dañoo defe ne saa bu nee teraanga xel dem ci xaalis. Mais personnalité, dignité ak savoir vivre da cee bokk. Tey am na maçon boo xam ne journée 5000 la am, menee ba am journée 2500, yot jabaram, mais du ko yeb. Te fu mu na ko toogal ma toog fa. Tu peux pas avoir des ñu ngi lay tudd ci ay millions yoo xam ne yaa ngi mujj di ko fay, mais munoo canaliser ki naan da nga ko takk takk suuf wóoruma ak sa jabar bi nga xam ne tamit légalement mooy sëy yow. La fois passée on a entendu, xamuñu ndax dëgg la, ñu naan Ahmed Cissé nee na da ko faa fekk xas kook nangam. Mu doon loo xam ne dañ ne ab yar su ko yar waralee gàcce la. Mbay, xaw ma ndax dégg nga ma.
Maa ngi lay dégg de.
Ab yar su ko yar waralee gàcce la. Maanaam ma lay yar ba jël yar dóor la pour nga yaru, gàcce la. C'est-à-dire pour ñu war ne teraanga saa yi bu ñu ko déggee, bu la Yàlla mayee personnalité am nga teraanga, bu la Yàlla mayee dignité am nga teraanga, bu la Yàlla mayee nga mën a am savoir vivre am nga teraanga. Loolu daal laa xam ne mu ngi ci.
Kon daal ñu jàpp ni daal kon daal Clara, non.
Racky Aïdara.
Mun nañoo jàpp ni elle est madame Guèye, parce que lu nit ñi doon ngurum tulu ci suuf, waaye moom ci boppam paraît-il moom moo ko.
Waaye papa, des fois xale yi woowee la ko tatakoo leen.
Waaw, dégg nga, loolu laa wax, copain copine sax mën na am.
Waaw.
Mën na am ñaar ñoo xam ne dañuy labatante rek.
aussi jëkkëru Jaamur aussi boo demee bay publier parce que.
Non, si tu le dis officiellement, c'est-à-dire lu am la tamit
Am na lu ci am.
C'est ça, c'est ça.
maay tooñ rek. Parce que nangu naa nga wax ko ci suuf.
te waykat bu mag bi Faramareen bi ba mu koy woy kii nu Racky MG, xam nga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Boobu xam nga Waly nag bu demee ba wax loolu rek, xam na ni xamu kenn xam ko ci caaxaan, kenn xam ko ci ñàkk fayda, am na fu mu ko teg.
Racky M.
Racky MG.
MG mooy la.
Ah, madame Doro Gueye.
MD quoi.
Waaw.
Ah ok, MDG, waaw.
Waaw.
Mais projet bi moral bokk na ci, maanaam yii nii gars yi di wax. Xam nga.
Waaw, non mais ah non, loolu nag moom.
Xam nga jëfi gars yi nii, xam nga, wax ju ñaaw jo tamit ci projet la war a bokk.
Waaw, non, xam nga am na ci loo xamante ni nag mënut a ñàkk nag.
Non, waxuma ci kii bi, mais maanaam dama ko bëggoon suruxal sax, pas ci Racky Aïdara sax, mais maanaam bi ñu nekkee ci Ahmed Cissé yii xew, est-ce que yooyu tamit pare nañ pour defaraat ko? Parce que même ci famille da ngay dégg ñu ne mën nga ëppale ci famille di tabax, fàtte ñëpp, mais booy tabax, tabaxal nit ñi.
Ah, mais bien sûr.
C'est que nit ñi dañ war a tabax.
Defaraat nit ñi.
Merci beaucoup. C'est-à-dire boo tabaxul nit ñi, loo tabax tabaxuñ ñu yàq ko.
Waay waay, ni son excellence nekkee.
Merci. Nan tabax nit ñi.
président Ousmane Sonko.
Waaw.
Tabaxul fi mu ne mi ngi ci réew mi nag, waaye jëmm ji, jëmm yi la njëkk a defar.
Mooy li
C'est ça.
Gisoo apaisement bi.
Apaisement.
Dal gi.
Dal gi ni xel yi dalee.
Waaw kay, xel bi dal.